Ah, man de maître, dama am problème.
Est-ce que yow am nga confiance ci waa ji?
Bëgg naa ko lool te am naa confiance bi bëgg na ma tamit. Yow de, yow banaa la. Yow luñ ma doon wax yëpp ndeke dëgg la.
Non, Ami, déglul, déglul.
Moo tax la yaa bon. Yow sañ nga maa def nii yow. Foogoon naa ne góor yi mel ni amuñu ci dëkk bi.
Salaamaaleykum sama mbokk yi, sama xarit, sama am du jàmm. Man la seen xarit maître Maimouna, maa fi dellusiwaat ak lu bees tàq. Ma leen di présenter sama sœur bi di Ami, am problème ba tax mu contacter ñu pour ñu jàppale ko. Ami, naa def?
Maa ngi fii, maître.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Dama bëggoon nga wax askan bi lan moo la fi indi, lan ngay ñaxtu, luy sa problème pour ñu jàppale la.
Ah, man de maître, dama am problème parce que keroog maa ngi gis sa Facebook bi, sa émission mu intéressé ma lool, moo tax ma ne xaaral ma ñëw expliquer la, parce que damay bëggante ak benn xale bu góor, ma bëgg ko lool, mais sama parents yi accepté wuñu relation boobu. Waaw, moo tax ma ne xaaral ma ñëw expliquer la ndax sacrifice bu may def ak moom ndax am na solo wala amul solo.
Est-ce que yow am nga confiance ci waa ji? Ndax yow ni nga ko bëggee, waa ji ndax moom bëgg na la noonu?
Ah, bien sûr, parce que man bëgg naa ko lool te am naa confiance bi bëgg na ma tamit, bëgg na ma trop. Waaw, waaye xam nga rek nit ñi bu ñu nekkee sa noppi di wax, doo mën a xam kan moo lay wax dëgg, kan moo la dul wax dëgg. Moo tax da ngay xel ñaar.
Léegi suñ ko woowee pour ñu xool exactement fi nga toll ci moom, ndax toll na ko ci yow, léegi boobaa nooy def?
Ah, man de xam naa ne moom vraiment duma décevoir parce que moom xam naa ne man rek la bëgg.
Ah, loolu wóor na.
Wóor na ma moom.
Ah waaw, kon baax na. Léegi dañuy jël numéro am, ñu jéem ko pour xawal ba xam.
Waaw, d'accord.
Léegi ñu jël numéro bi.
Waaw.
Defal ma fi numéro bi. Ok. Allo.
Allo, waaw.
Sëñ bi, naa def?
Ça va, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, man de dama fi amoon benn cadeau boo xam ne pour yow la.
Da nga amoon cadeau pour man?
Waaw, bu ma la wala livrer.
Cadeau?
Waa, xale bi nga gën a bëgg ci sa àdduna moo fi indi cadeau bu am solo pour ma indil la ko.
Fii ci Sénégal kon am na jigéen ñuy jox cadeau ay góor?
Waaw, jigéen yaa ngi fi di defar di teral seeni copains yi bu baax sax.
Ah.
Waaw.
Loolu la yëgu woon, loolu la yëgu woon.
Léegi nag dama bëggoon nga jox ma turu xale bi.
Waaw, turu xale bi.
Aha.
Waaw, ah, kooku day kii la, Fatou la, Fatou Gueye.
Ah.
Fatou Gueye, du Fatou Gueye?
Fatou? Déedéet.
Waaw.
Du Fatou.
Gueye, Fatou Gueye la, ah.
Déedéet, du Fatou, du Fatou.
Fatou?
Déedéet.
Xool nga Xadi.
Non, du Xadi, du Xadi, du Xadi.
Xadi tamit yónnee wu ma ko.
Déedéet, du Xadi.
Man ma xool, daa mel ni amoon naa fi keneen de, xaaral ma xool waaye. Seynabou la. Seynabou.
Déedéet, du Seynabou, du Seynabou. Mais mën naa xam ndax xam nga benn soi-disant xale boo xam ne mi ngi tudd Ami.
Ami. Ami, waaw, daa mel ni amoon naa gel bu tudd Ami de.
Ah.
Waaw, amoon naa gel bu tudd Ami kay.
Mortala Mortala yaa jàmm. Mortala yaa bon. Yow de, yow banaa la. Yow luñ ma doon wax yëpp ndeke dëgg la.
Non, Ami, déglul, déglul.
Mortala yaa bon. Yow sañ nga maa def nii yow. Foogoon naa ne góor yi mel ni amuñu ci dëkk bi. Yow de yaa bon. Yow baaxuloo. Sama papa, sama yaay yëpp lu ma doon wax kon dëgg la. Yow de, yow dooy góor bu baax. Yow baaxuloo.
Déglu ma, soo ma dégloo rek ñu jubóo, déglu ma.
Waxal, maa lay dégg.
Allo, Ami.
Waxal.
Waaw, yow xam nga ne yow maa ngi yow ñoo far. Yow lii nii ay baab yu ma doon.
Yow maa yow lu ñu faree. Yow li nga may fay yow. Yow lii nga ma war a fay tey yow. Yow lii nga ma war a fay tey yow. Yow li ma la defar yëpp ci àdduna, yow li ma la defar yëpp ci àdduna, li nga may fay.
Non, Ami, demeewul noonu baaw tamit, da may déglu.
Yow de banaa la, yow banaa la àdduna àllaxira.
Bul def loolu.
Ay waay maître, sama diggante ki ma gën a bëgg yàqu na, lii fu ma koy waxee?
Mais attends, mais yow yaa fi ñëw pour ñu dimbali la. Mais est-ce que xam xalaatoo woon ni fii boo fi ñëwee bu ñu la traité lee sa problème Pour nga am ci ndam la, mais dugg ci relation ba pare génnaat ci divorce yeeg n'importe quoi, mais nii moo ko gën.
Ay waay, ki ma bëgg waaye dem na.
Waa mbooloo mi, dama leen di laaj lan moo ci seen xalaat ci lii. Ma bëgg it ngeen commentaire ci, ngeen wax exactement xale bu jigéen bi ci li mu nekk dëgg la wala du dëgg, nii la wala du nii. Waa yéen góor ñi, ma leen di ñaaxaat lu baree baree bari, bàyyi leen di fowe ak xolu xale yu jigéen yi, ndax xamuñu dara ba tax ngeen di abusé wu di leen def n'importe quoi. Ngal la yem leen ci kenn, comme ni ma leen ko doon waxee bii passé. Ku nekk na nga fidèle ak sa partenaire, bu ko defee ngeen mën a ànd ànd bu rafet, ànd bu civilisé. Mais nii ngeen yàq xolu jigéen ñi ba tey ñu am métit, di am ay n'importe quel feebar. Ah, yéen tamit yërmande, comme ni ma ko waxee woon ci jigéen ñi tamit, yërmande, bàyyi leen mbaraan yeeg yooyu, yem leen na ku ne yem ci sa moroom. Waa mbooloo mi, maa ngi leen di ñaan ngeen aimé te partagé. Ma bëgg tamit ngeen commentaire bu baax, ñu xool kan moo am dëgg ci ñun. Merci.